Dal leen ak jàmm, mbokku internet yu Info 24 TV, ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk daf leen di indi lépp loo xamante ni moo di xibaar. Dañuy àddu wax ci kii di Farba Ngom, gannaaw nag ba ñu fësalee ab communiqué ni ki tey jii nag, foo dugg ci internet bi, ñu bëri ci Sénégal yi nag ñoo ngi cay def ay commentaire ne daal 125 milliards yoo xamante ni dañu ko lubal. Waaye it député bi di Farba Ngom, ñu bëri ci Sénégal yi ñoo ngi koy joxoñ baaraamu tuuma, ba tax na nag ibbi nañ ci ab l'enquête bu yaatoo yaatu. Waaye it fii kii di Farba Ngom moom nag daal dinay weddi yooyee kaddu ba mu set wecc ni ki tey ji ba mu déggee boobu communiqué. Moom nag la mu xam ne du leen lu dul moom nag lubalut benn xaalis, waaye it yorut dara. Moom mi di Farba Ngom loolu la daal di xamle, moom mi nga xamante ni moo nekk maire bu Agnam. Loolu la daal di xam ne ni ki tey ji gannaaw boobu déggee boobu communiqué, mu nekk loo xamante ni nag ñu bëri ci Sénégal yi ñoo ngi cay yëy yàbbi ni ki tey ji nag foo dugg ci internet bi yaa ngi koy gis, ñii di Sénégal yi daal di ci def ay commentaire. Waaye it gannaaw Farba Ngom ay kër yoo xamante ni nag yor na ko, ab xaalis boo xamante ni yor na ko, mu nekk xaalis bu takkoo takk. Waaye it ñu bëri ci Sénégal yi daal bëgg ñu daal di koy lijjanti, waaye it ñi teg ko ci yoon, moom mi di Farba Ngom, gannaaw ba mu nekkee ci nguuru ko Macky Sall. Waaye it kër yoo xamante ni moom mi di Farba Ngom yor na ko, mu nekk loo xamante ni nag ñu bëri Sénégal daal bëgg nañ yaa di koy leeral ba mu leer nañ ñi. Moom mi di Farba Ngom daal jamono ji mën nañoo wax ne moo ngi ci gudd gu ba setagul, ndax daal 125 milliards yoo daal gannaaw l'enquête bi nga xamante ni ibbi nañ ko ci, bëgg daal leeral yooyee mbir, waaye daal bëgg xam daal mbir moom daal nan la demee.